Maa ngi lay ziar bu baax, Georges.
Ballon d'or bi koo ko jox?
Ah, Sadio Mané.
Ki ko ñëpp jox.
Ballon bi ci boppam moo jox boppam Sadio Mané. Jërëjëf Georges. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Ni ko Georges ubbee noonee la mbégte fu ne ci Sénégal ba ca Bambali mu fekk baax. Sadio Mané, joueur bi gën a xereñ ci Afrique 2019, gàddu na ndam li ci kanamu ko mel ni Riyad Mahrez ak Mohamed Salah, moom attaquant Liverpool bi doomu Sénégal. Ñu koy xaar Ndakaaru tey jile ak xew ci bëccëg gi bu ngoonee ca musée Civilisation Noire, lépp ngir daal di ko sargal, delloo njukkal. Nu mu def nag moom Sadio Mané ba boobaak léegi taxawaay gi ràññiku lool, macha Allah, mu doon joueur bi gën a ràññiku ci Sénégal démb bërki démb ba tey. Palmarès ak jaar-jaar jeeg li waral ni ñu ko waxee taxawaay gi ci njàngatu Makumba Bey. Leneen ci xibaar wàllu yoon ak procureur bi sàkku ñu tëj ko gërëb dundam Samba Sow, chauffeur woon bu soxna Fatoumata Matar Ndiaye, nekkoon ni jamono vice présidente bu Conseil économique, social, environnemental. Loolu la procureur sàkku ci moom, tëju giru dund. Ëttu àtte bi nag dina joxe dogalam di verdict bi 21 ci weeru janvier wi. Ministre bi ñu dëgg jënd ak njaay moom di dem ci Sanguil tey jii. Soxna Aminata Assome Diatta di dem ca bërëb boobee ñuy dajaleek yëngu ci wàllu njaayum gerte ay bés ginnaaw cong ga fa woon ñu dal ci doomi Chine. Ñooy liggéey ca bërëb ba rafetlu dogal ak matuwaay yu ñu jël ci kaaraange ginnaaw lii di yëglug njiitu réew mi, président Sall. Sport gi dinañ ci ànd ak Hadj Ndiogou Diène, njàngat li ci wàllu caada ak soxna Anna Rocha, yéeni kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, ci technique bi Aliou Ba. Xibaar yi bokk na ci lakk gu métti gu am tey ci suba gu nu ñu yëgal kon, waaye ci ginnaaw si nemiku nañ ne borom bi def na jàmm daal, donte am na fa yu yàqu ca Petersen. Jàppale ni kon ak lakk am na fa tey ci suba, sapeur taxawee ci ni mu waree ngir pay gi ñeel lakk googee. Yebaloon nañ fa sëñ Cheikh Tidiane Diagne, waaye ni ñu ko waxee ci mujjantal, borom bi def na jàmm, dégâts yi bareewu ni. RFM, 8 waxtu tegal 1 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Sadio Mané siggil sagal Sénégal démb Bambali ga mu fekk baax, naka noonu ci Égypte ak ndam li nga xamante ni tegu na ci ay yoxoom, muy Ballon d'or, joueur bi gën a xereñ ci Afrique 2019. Mu jël ndam li ci kanamu Mohamed Salah. Ku mel ni doomu Algérie bi di Riyad Mahrez rafetlu na ko bu baax, sant ñëpp, rawatina doomi Sénégal ak fi ñu ko def ci seeni xol. Sadio Mané ak sunuy nattango yu rajo télévision bu Sénégal.
Kontaan naa trop et puis gis naa Sénégalais ni ñu ma taxawee et puis moom maa ngi seen ginnaaw, incha Allah ñun ñu ngi seen ginnaaw, ngeen gën ñu ñaanal Yàlla baax na. Xam naa ni Coupe du monde, Coupe d'Afrique bi demeewul noonu comme ni ngeen ko bëggee, mais alhamdulilah, nañu ko sant Yàlla, xaaral beneen Coupe d'Afrique bi, Yàlla dinañu jàppale. Avant tout d'abord ñu qualifier Coupe du monde et puis ñun seen doom lañ, ah loolu lañ ko waxee.
Ñu jéggalu, mu nekkoon Sadio Mané, réaction bu njëkk ginnaaw ndam li ci yoxoom démb, Ballon d'or ci Afrique. Ci Bambali mu fekk baax nag fu ne mbégte foo sànni mbattu mu takk, ñoom ñooñee fa dëkk sax xaarunu xibaar bi jip ca bëccëgu démb gi yëpp, mag, ndaw, jigéen, góor daal di àndandoor doon ko màggal ndam loole seen doom. Ñu gis ne nag dina fa doxee doon royukaay ci jeunesse bu ca Bambali. Max Euclide Compagnie ko fa woon.
Ambiance bi teeloon na fës daanaka balaa ñuy xamal sax kan mooy doon meilleur joueur CAF Awards bi. Bu ñu noddee tuuru doomu Bambali bi, ay mbégte ñoo ci topp ci bërëb bu ñu installé woon écran géant bi bu askan wi mën a dund bu wax couronnement Nancho bi.
African Player of the Year 2019, Sadio Mané.
Sadio Mané, meilleur joueur ci Afrique ci saison bi, fansom bi bàyyee ko Goudomp di xamal ni nu ñu tànnee idolom bettu ko.
Mbégte bi mënuma ko natt daal, tellement ko booy bi ren lu mu def yëpp si football la ko def, caaxaanul, deful dara. Moo tax ma ne la Sadio lu mu def amul joueur bu ko def dans le monde la. Moo tax ma ne la trophée bi dañuy dem ñu jël ko ñu indi ko, te Yàlla noonu la def.
Ñaareel joueur doomu Sénégal buy am bile raaya, Sadio Mané dugg na bokk ci histoire bi te dafa war a doon modèle ngir ndaw yi, di kaddu inspecteur régional jeunesse Sédhiou, Cheikh Tidiane Socé.
Ñëpp kontaan ndoor parce que doomu gox bi, doomu diwaan bi moo dem conquérir le monde. Gëm sa bopp bu ñu koy wax dëgg dëgg dëgg, Sadio Mané mooy ko personnifié. Nu ko personnifié mooy c'est quelqu'un qui est parti de rien, c'est quelqu'un qui est parti d'un petit village, tey partout dans le monde mooy def la fierté du Sénégal. Dem na fa conquérir ba tey jii ñu couronné ko meilleur joueur africain. Donc gëm sa bopp weesul lool.
Sadio Mané ab fierté nationale bu mérito lu ëpp Ballon d'Or Afrique bi, te moom sax ñi ngi koy xaar ci Bambali ngir teral ko ni buur. Sédhiou, Max Euclide Kamfani.
RFM.
Max, jërëjëf. Sadio Mané nag moom ñu jàppe ko boobaak léegi ki gën a ràññu ci nay joueur fii ci Sénégal, ay raaya fu ne, macha Allah. Ana lu ko may taxawaay gu ni mel? Njàngatu Makumba Bey.
Sadio Mané bi la yoon du ñibbisee loxoy neen, ndax gagné na Ballon d'Or Afrique. Li tax ndam li gën a neex nag, dafa daanut mbër mu ndaw, daanul como. Mohamed Salah mi nga xamante ne nii mbindeef mu doy waar la ci wàllu tàggat yaram, ndax li mu ciy def ni mu yéemee, moom la gañe ak Riyad Mahrez. Fekki ko ba ca dëkkam nag, jël ko fayu ni mu ko defoon. Sénégalais yi dañoo bëgg Sadio Mané footballkat bi, waaye ni ñu ñàkkee sago ci nit ki moo jéggi dayo, ndax li nekk ci xol bi ak jaar-jaaram. Xanaa sunu borom itam ay mbiram yéeme, nde gone gu buggul lu may football, juddu ci kër goo xamante ne nii jàpp nañ lislaam, jàpp goo xamante ne nii yaakaar nañ ni football waru caa bokk, tax mu mujj daw wàcc fa kër ga, wàcc fa ndeyam, ngir rek mën a def li nga xam ne moom la gën a bëgg ci àddinaam, muy football. Yaakaar ci itam yor ci këram, yor ci njabootam. Yoon wi nag yàggoon na, guddoon na, metti woon na, waaye ca njeexital ba te sax jeexagul, ndam mujj ci am ak jaloore. Football kat bi gën a xarañ bi Sénégal sosoo ba léegi, moom Sadio Mané moomu moo ñaareel Alaaji Diouf ci ndam li. ESPN di ab magazine bu nekk ca Amérique jàpp ni Sadio Mané mooy meilleur ailier du monde bu yàggul. Beneen journal bu nekk ca Angleterre di The Guardian wax ni Sadio Mané ren ji mooy ñetteelu joueur bi gën a xarañ, mu jiitu Cristiano Ronaldo ak Mohamed Salah. Football nag, boo demee ba ñuy tudd Messi di la ci tudd, mbaa Messi ci boppam naan lii ma yor moom moo ko waroon a yor, ñuy tudd Cristiano Ronaldo di la ci tudd, mbër dëgg nga ca. Football itam, boo demee ba doon ñeenteelu doomu Afrique bi nga xam ne yaa ëpp loo dugal ci but ca championnat ba gën a metti ci àdduna bi, muy bu Angleterre, mbër dëgg nga ci. Football, boo demee ba raw ci Jay-Jay Okocha mi nga xam ne dañ daan dagg ab bant samp ko, teg ak almet ca kaw, mu yor bal bi di ko wàccee te bal bi du laal bant bi, mbër dëgg nga ca. Ba ñii aji woon Màkka ren ji, nee nañu bu ñu demee, policier bu leen fu ngeen dëkk, bu leen nee Sénégal, da leen di bàyyeeg seeni bagage ñu dem. Kooku xam nga ni suñu borom dimbali na ko. Sadio Mané, bu la neexee soppi club, bu la neexee dem Real Madrid mbaa feneen foo xam, waaye bul soppi ni la Sénégalais yi xamee ba léegi, muy sa yar ak sa xol bu rafet. Réew mi di la tatagal, di la sargal, di la ñaanal itam li des dàq.
Jërëjëf Makumba. Boobu Sadio Mané ñu koy xaar Ndakaaru talaata àllarba tey jii ci ngoon, Ballon d'Or bu Afrique bi war a teewe xew woo xamante ni mooy boroom ngir sargal ko, delloo ko njukkal la. Xew wi di amee ci musée des civilisations noires ci teewaayu njiitu réew mi, président Macky Sall.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllu yoon, Samba Sekou Sow moo nekkoon chauffeur ci jamono ci pàttali jëmee ci yéen mbokk yi, kii di soxna Fatoumata Mactar Ndiaye mi nu daal di boom, nekkoon moom it vice président bu Conseil économique, social, environnemental. Moom ci boppam Samba Sekou Sow nag dina xam nu ay mbiram di mujjee 21 ci weer wi, 10 janvier, ginnaaw bi nga xamante ni dugg nañ démb ci ab àtteem. Ñu fàttali ne procureur moom la mu sàkku ci moom mooy ñu tëj ko giirab dund. Avocat aji kalaame yi ñoom bëggit 500 million ne ndàmpaay. Amadou Sabax Ba.
Benn Samba Sow la boo xam ne dafa décontracté boole koo ki xeextaan, waaye ki nga xam ne mooy parquet bi dafa wax rek ñu tëj ko giirug dundam. Procureur bi di ñaawlu tamit manipulation yi nga xam ne kii ñuy tuumaal Samba Sow mi ngi ko doon def jëmale ko ci ñi nga xam ne ay responsable politique la ñu nekk ci banlieue bu Ndakaaru ca Pikine, rawatina ki nga xam ne mooy Awa Niang nekk questeur Assemblée nationale ak kii di Abdoulaye Timbo. Partie civile bi nag, maanaam ñi nga xam ne ñooy layool ñii di waa kër Fatoumata Makhtar Ndiaye, bokk na ci maître Abdou Dialy Kane ak kii di maître Boubacar Dramé. Avocat yooyu nag laaj nañ lu tolloog 500 millions ci suñuy koppar ndàmpaay ñu jox ko ñi nga xam ne ñooy waa kër kii di Fatoumata Makhtar Ndiaye. Ba mu jëlee kàddu gi, maanaam défense bi nga xam ne mooy layal kii di Samba Sow di jéggalu ci doxalinu ki nga xam ne mooy clientam ci kanamu tribunal bi. Maître El Mamadou Ndiaye di plaider rek ne lii day nuroo crime politique, mu ciy teg ne tuuma yi yëpp yi ñu jël teg ko ci clientam defu ko benn yoon, maanaam faatu ki nga xam ne mooy Fatoumata Makhtar Ndiaye. Kàddu yooyu wuteeg lool ak collègue am bii di Abdoulaye Seck. Collègue am bii di maître Abdoulaye Seck moom tamit di layal ki nga xam ne mooy Samba Sow, di xam le ne clientam waajul woon faat kii di soxna si, waaye tegoon na ay pexe rek ngir jël xaalis bi nga xam ne moo nekk ci néegu soxna si ñu faat. Mu ciy teg ni dañoo war a wax dëgg ci mbir mi, kii di clientam waajoon na jël ay koppar ci néegu soxna si, te loolee waral sax faat bi am. Naam sax bëgg ko woon faat, waaye noonu la mujjee am. Maître Abdoulaye Seck plaidé ci kanamu tribunal bi, moom mi nga xam ne sax day layool kii di Samba Sow. Li nga xam ne mooy délibéré bi, maanaam atte bi, dinañ ko joxe ci 21 ci weerum janvier bi ñu nekk.
Amadou Sabax, beneen avocat ci wàllu défense gi di maître Babacar Kane, moom li procureur bëggoon ci njëlbeen, procureur de la République, ngir rek daal di requalifier, daal di kon tëralee neneen li nga xamante ni mooy la xewoon neb jéya. Avocat bi di maître Kane moom àndul ci xalaat bu ni mel, donte nee na nag dafay xaar dogalab tribunal ngir xam nu muy doxale bu ko rogee 21 janvier. Maître Babacar Kane, ñu teewlu kook Amadou Sabax Ba.
Li procureur wax ci logique am la nekk, parce que moom aussi dafay défendre société bi, am jàngat boo xamante ni moom la am ci dossier bi, parce que liñ ko doon toppee muy assassinat, tentative d'assassinat, tentative de vol avec effraction ak violence, moom peut-être beneen gis-gis la ci am. Moom d'accord ci gis-gisam, gisul ne am na meurtre, am na assassinat, mooy meurtre moo xamante ni dañ koo nas avant, prémédité ko. Loolu gis ko. Li mu gis mooy vol la boo xamante ni après moo ako circonstance aggravante yëpp dañ cee topp, mu am faat nit, mu am infraction, ñu jëf ko guddi, def yooyu. Donc loolu li ci yoon bi wax, effectivement moom ci logique am la nekk, parce que bu demandé à ce que ñu delloosiwaat affaire yi, requalifier ko comme ni mu ko bëggee, évidemment benn peine rek la yoon prévoir, mooy la peine mooy perpétuité. Loolu la yoon prévoir, mais loolu gis-gisam la, on verra bien. Ñun beneen gis-gis lañ ci gis. Léegi nag nañu xaar ba xam tribunal le 21 janvier moom ban gis-gis lay gis ak ban àtte lay.
Ñu des ak wàllu yoon ak 14 ñi nu tegoon loxo ne nappkat ca Mbour 23 décembre ak léegi, ginnaaw manifester gu fa woon. Ñoom ñooñee, procureur sàkku na ci li nga xamante ni mooy ñoom 2 ati kaso yoo xamante ni duñu ko tëdd, benn weer la ñu ci tëdd, ne emprisonnement ferme. Ñu daal di fàttali nag talaata ji di ñëw dinañu xam kon nu tëralinu ko tribunal bi tëddee. Leneen ci xibaar ak RFM, mbay meeg tolluwaay ak njaay ak njënd mi ñeel gerte gi cong gëwoon ci Sangil. Foofee sax ministre bi ñu dénk jënd ak njaay, soxna Aminata Assome Diatta, dina fa dem tey jile ngir rek nimmiku tolluwaay la fa. Ñi fa yëngu nag ci boobu point de collecte rafetlu matuwaay yi ngir am kaaraange ginnaaw yëglu gi ci tukkee ci président Sall, ginnaaw it cong ga fa woon ba yóbbaale fa 20 ci million dal ci kaw doomi Chine. Vieux Thierno Seck la ñu ci àndal di liggéey ci boobu point de collecte, ñu teewlu ko Ibrahima Diamé.
Xawoon nañoo tiit nag ñun ñëpp, parce que fii la ñuy liggéeyee. Sunu fitit demoon na, parce que ñi nga xam ne ñoo di suñuy partenaire, bu leen di dalee ñu yaakaar ne dañuy dem, tiitoon nañ. Mais nag xel yëpp dellu si nañ, parce que ni mu dellu si mooy d'abord réaction président de la République dellu si na nit ñi aussi. Ba mu amee ba léegi, fépp ci Sénégal, fépp ci tund wi, ñëpp ñëw nañ fi seet si, defal ñu wane ni loo xam ne la lu Yàlla dogalal la rek, mais ñaanatuñ Yàlla mu am. Vraiment nit ñi dellu siwaat nañ ba liggéey bi commencé waat na, waaw.
Kon fii nii chinois yi fii liggéey am nañ solo ci dëkk bi.
Bu baax, parce que fii ñaari usine chinois ñoo fi nekk ak benn boo xam ni oto kii bu Sénégal la quoi, ab sénégalais moo ko géré. Mais bu may wax ci chinois yi, puisque ci moom nga ma laaj. Fii nii rek ñu taxaw tey jii, lu mu bon bon danañ utiliser lu mat 300 nit ci bis bi. Waaw, fële ne le beneen bee, lu mu bon bon dana utiliser lu mat 100 nit ak nangam ci bis. Boo ko boolee mu war a nekk 400 nit. Mais du waa dëkk bi rek ñoo fi ne. Fi Sénégal yëpp fi nekk. Boo duggee ci dëkk bi, kër goo dugg am na gan. Mu jóge Casamance, mu jóge Ndakaaru, mu jóge ci yeneen région yi, ak aussi itam tund yi, dëkk yi nga xam ne ñoo war Sàngel yëpp, ku ci nekk yaa ngi ñëw di daan si doole fi, Yàlla di la wërsëgale li nga xam ne moom nga ci war a am.
RFM Sport.
Tàggat yaram tey, Hadj Ndiogou Diène la nu ci àndal. Maa ngi lay nuyu, Hadj.
Maa ngi lay fay, Hadj, di leen ndokkeel ci ndam li.
Mais jërëjëf, xam naa bëgg nga yow tam.
Waaw, ñëpp bëgg na, macha Allah.
Donte xamee wuñ la woon pour football, waaye aj ji mango.
Waaw.
Ay ca bisimilah ci sport gi.
Hadj, sport bi dañ koy door ak lu soxal wàllum Sadio Mané, xew-xew bi. Kon doomu Sénégal bi nag gagné Ballon d'Or africain 2019. Moom nag mu jiit Mohamed Salah ak tamit Riyad Mahrez, ki nga xam te ne nag mooy capitaine Algérie bi. Moom équipe am di Algérie moom la ñu tànn mu nekk équipe bi gën a xarañ ci at mi. Neexal yi démb na mu tëddee foofa ca Caire, dañ ci ànd ak Seydou Nourou Ba.
Mu nekkoon loo xam ne daanaka ñëpp ko doon xaar, nekk woon sax surprise ngir doomu Sénégal bi di Sadio Mané, doon tam attaquant bu Liverpool, jël na Ballon d'Or bu Afrique 2019. Doomu Bambali bi nag mi nga xam ne dañ kaa tàccu ca Caire, ñi ko fa sax doon tàccu di ñi ñu ràññee ci footballu Afrique, waaye tamit ñi jiite FIFA ak CAF. Samuel Eto'o doon doomu Cameroun, nekkoon nag di modéré cérémonie ba nag, dafa sax taxaw jaajëfal bu baax a baax Sadio Mané, jaajëfal ko ndax dafa wax ne ñëwoon na Ndakaaru, ñëw tamit fii ci Caire, Sadio Mané tamit def ni nu mel, jaajëfal askan wi foofee, jaajëfal équipe nationale ndax ñoom la ba ñu yegg si fii, waaye tamit jaajëfal Sénégal yëpp, rawatina dëkkam boobee di Bambali. Ba tey ci ay wàllu raaya, doomu Algérie bi di Riyad Mahrez moom moo jël bii bu gën a rafet ci at wi gannaaw coup franc bi mu amaloon ci demi-finale seen digganteeg ñii di waa Nigéria ci Coupe d'Afrique bi weesu foofe ca Égypte. Algérie dikkaat ak ñaareelu trophée gannaaw bañ ko tabbee mu nekk équipe bu gën a xarañ ci wàllu góor ñi, waaye ba tey dikkaat amat ñetteelu raaya. Belmadi dikk na tàggat moom lañ jàpp ne moo gën a xarañ. Cameroun ci wàllu jigéen ñi moom moo jël équipe bu gën a ràññee ko ci at wi. Ba tey ci wàllu raaya, doomu Maroc bi ñuy wax Achraf Hakimi jël ñaareelu yoon doon joueur bu gën a xarañ, gën a doon xale.
Seydou Nourou Ba, Sadio Mané nag ndam loolu mu am da ko mérité bu ñu xoolee taxawaayam li mu wane yëpp ci at mi. Loolu di gis-gis président bu Génération Foot bi nga xam te ne fa la jaar moom Sadio Mané. Madi Touré, président Génération Foot, ci micro si naataango yu RTS.
Il est très très sérieux et
Moom ku sérieux la te def na lépp lu mu mën ngir mën a agsi fii mu agsi tey. Loolee dina tax ba ndaw yi nga xamante ni ñoo fi nekk jamono ji ñu mën a roy ci moom, rawatina ñu bañ a yàkkamti. Mooy profito di delloo njukkal président d'honneur Youssou Ndour nga xamante ni moo njëkk a gëm bile projet. Thierno Seydi tamit maa ngi ko ci xalaat, nekk agent bu njëkk bu Sadio Mané. Moom ba mu ko yóbbu woon Salzbourg, ñu bëri seen xel dalu ci woon. Tey ji nag yoonu Sadio Mané daal di leer. Mooy félicité si noonu académie Génération Foot yëpp. Li motivation rek lay nekk ngir ñun. Tey jii Sadio Mané nekk Ballon d'Or bu njëkk bu Génération Foot, yaakaar naa dina am yeneen ndaw ci topp.
Premier Ballon d'Or de Génération Foot, il y aura d'autres jeunes qui vont suivre.
Mu nekkoon Madi Touré, président Génération Foot. Abdoulaye Diop doon tekki ay kàddoom. Youssou Ndour di président d'honneur bu Génération Foot, Madi Touré mi ngi koy wax sànq sax, moom tamit rafetlu ndam lu Sadio Mané ak liggéey bi nga xam te ni liggéey na ko. Ñu déglu ko moom Youssou Ndour.
Nous sommes un grand pays de football. Lii jomb ñu. Je rappelle que tey jii troisième Ballon d'Or bi la ñu jot. Ne l'oublions pas, jamono dafa dox léegi ba fàtte gaaw. Il y a eu deux ballons d'or successifs yoo xam ne que El Hadj Diouf moo ko jël. Sadio mérité woon na lii daaw daaw jéeg, ren lay soog a ñëw. Yàlla na ko jig, moom missionnaire la, yàlla na ko jig. Gëm nañ ko, man gëm naa kii am nu sincérité am si lépp lu muy def ci football bi, ci comportement bi, ci wax ak ci ni muy doxalee. Man gëm naa loolu, gëm naa ne missionnaire bu am solo la pour Sénégal. Vraiment, c'est une fierté. Li ma def mooy dama doon ñaax Sadio, ndax sénégalais dafa war a gëm boppam, africain dafa war a gëm boppam. Il fallait que ñu wan ko ne que comme moom encore dafa représenter la tradition, ñu wan ko ne que dafa am yu ñu gëm ñun yoo xam ne moom moo doon tax suñu jàmbaar yi di avancer.
Mu nekkoon Youssou Ndour, nekkoon président d'honneur bu Génération Foot, doon yëkkati yooyu kàddu démb ci édition spéciale bi ñu jagleeloon Ballon d'Or bi. Ñu wax ne nag lu jëm ci équipe type Afrique ci atum 2019, am na ñetti doomu Sénégal, muy Sadio Mané, Idrissa Gana Gueye ak Kalidou Koulibaly, benn doomu Algérie Riyad Mahrez, benn ñaar doomu Maroc Hakim Ziyech ak Achraf Hakimi nga xam te ne bii mooy ñaari yoon sax muy nekk meilleur espoir, benn doomu Égypte Mohamed Salah, benn doomu Côte d'Ivoire Serge Aurier, ñaari doomi Cameroun Joël Matip ak góol bi di André Onana, naka noonu tam benn doomu Gabon di Pierre Emerick Aubameyang. Ñu fàttali ne Sadio Mané kon tey jii lañ koy xaar Ndakaaru, nar ko teeru. Am na tey cérémonie sargal bu ñuy amal ca musée des civilisations ci teewaay njiitu réew mi, président Macky Sall. Xaaj ñu wéy wax ci championnat yi ca Tugal. Mahrez nga xam te ne doomu Algérie la, bokkoon ci ñi nag nominé woon, moom teelu woon démb, waaye nag dugal na but moom ak équipe am Manchester City. Manchester City nag gagné démb Manchester United, kon seen wujj bi 3 bal ci 1. Mu nekkoon nag ci demi-finale coupe de la coupe Angleterre. Beneen demi-finale bi nar a dox tey jii diggante Leicester ak Aston Villa, tey ci ngoon lay doon. Dañuy daanal ak Espagne, foofu tamit demi-finale Super Coupe, Valence di daje ak Real de Madrid, tey jii ci àllarba ji lay doon bu 19h jotee, 7 ci ngoon xaaj.
Jërëjëf Alaaji Njogu Jeen.
RFM, rajo askan wi.
Ñuy ànd ak yéen léegi ci wàllu caada culture geek soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Journée culturelle yi nga xamante ne moor yu nekk ca Kébémer ñoo ko taxawal daal dina jeex ni ki fan yi ñu génn. Ren ji nag ne woon juróomeel yi édition bi, ci teewaayu suñu reporter Abraham Paul Pouy.
Ba.
Bëccëgu aada ak cosaan yi nga xam ne askanu naar moo ko doon amal fii ci Kébémer nag, tax na ba ñu saytuwaat, xoolaat bu baax seen aada ak cosaan ci fànn yi yëpp, fecc, musique, te fàttewuñu benn yoon seen makodom yi di ko tiire ci kaw. Mahloud Dieng moom mooy président wu association wu naar yu Kébémer.
Kébémer dafa nekk cosaanu naar nag, ndax ku ne xam na ni Kébémer nekkoon na fi bassin arachidier avant les indépendances. Temps yooyu raay baa ngi dawal. Gis ngeen ni naar yu bari yu nekk Sénégal dañ daan jaar Kébémer avant ñuy tas si biir réew mi. Lépp loo xamante ni mi ngi dekkal cosaanu naar, gis ngeen tabala yi, fetal yi, gis ngeen col yi, gis ngeen grand boubou bi, gis ngeen per yi, ah vraiment fetal yi, macha Allah.
Ci nii nag la askanu naar di rafetlu jàmm ji nga xam ne mu ngi am ci diggante xeet yi fii ci Sénégal, te ñoom sax ñuy woo askan wi yépp ak xeet yi yépp ñu gën a dëgëral li nga xam ne maam yi bàyyi nañ ko fi te ñu koy jaarale ci aada ak cosaan.
Xamante ni ñoo bokk ndey bokk baay, naar beeg, pël beeg, wolof beeg, séeréer beeg, alpulaar beeg, ñun ñëpp benn lañu. Alhamdulilah, ñoo bokk suñuy valeur. D'ailleurs, thème mu année bi mooy la symbiose des peuples et des cultures. Loolu moom la ñu bëgg a dekkalaat.
Juróomeelu édition wu bëccëgu aada ak cosaan yi nga xam ne mooru Kébémer yi amal nañ ko nag, occasion la woon ngir ñu gën a mën a dëgëral te rataxal diggante xeet yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal. Ci nii nag, séeréer, alpulaar, wolof, ñëpp ñëw nañu dugal seen loxo ci feet bi, te ku ci nekk wane na am amam jëm ci aada ak cosaan.
Percussionniste israélien bi di Ben Aylon nga xamante ne dafa fonk loolu.